Continuer par rapport ak thème bi ñuy wax sugar daddy bi da koo metti fi mu ne demal.
Metti na ma ndax li mu wax metti na ma. Te xam na ma ne leer na ma mi ngi sëkk paaya ak paaya yam war sikk, waaye mi ngi nangul boy yi. Te su nangulee boy yi, su paree du fa jëlee jàmmam de.
Mais nee naa la ñoom ñëpp a yem.
Dañ koy duma.
Mais lu tax yéen Coach, voilà, lu tax yéen paa yi, regard des autres boobu noonu, yéen doo leen ko bàyyi xel, c'est-à-dire ni leen ñeneen ñi di xoolee, ngeen nekk di jël ci xale yi.
Mais ñoom ñëpp a yem.
Xale yi seen doom yi xam ne yéen a ngi jël ci xale yi. Non, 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 non.
Soxna la.
Takkoo rek, ñëwoo rek takk, da ngay jël doxaan di ànd ak moom, di ko déposé ci koñ yi, di ko yóbbu restaurant, di ànd ak moom foo xam ne daa ko fa ànd ak sa soxna.
Déedéet, Sa soxna.
Day tax loolu, non, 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 avant nga koy takk.
Sa soxna la.
Papa, avant nga koy takk laa la wax. Xam nga da ngeen di génn.
Ah, da ngay labat.
Waaw.
Sooy labat du yóbbu mu lekk.
Léegi lu tax bàyyi woo leen xel regard des autres boobu?
Ah déet, da ngay labat te da ngay kii soxna muy gune.
Ana paa ak paa kay moo war a gën a sóoraale.
La moo tax kon gune yi léegi di topp paa yi, ñoom topp nañu góor gi, góor gi di leen fajal seen soxla, te góor gi dara ñoru ko lu dul alxeyri.
Mais góor gi mu Mu mat ba Ma ne góor gi na mat.
Alxeyri la bëgg. Góor gi alxeyri la bëgg.
Kan moo la ne góor gi alxayri la bëgg?
Ah kay, soo ko toppee mu dégg.
Ma ne la sugar daddy bëggul ay alxayri.
Soo ko toppee-
Jabar, benn jabar lay yor wala ñaareel, ñaari jabar teg ci kër gi di wër xale yi.
Man waxuma kooku.
Waaw, kon gannaaw na waxoo kooku.
Man waxuma kooku. Non, man waxuma kooku.
Loolu la ñuy wax nag ca
Man ki nga àndal muy labat, barke borom Touba, mu leer ma ne kii soxna la bëgg.
Ñooñu kenn balaamewu leen.
Kooku ñeme na maa ànd ak yow fu nekk.
Kenn balaamewu leen.
Sama oto ñeme naa laa teg ci kanam.
Kenn
Ndax soxna laay wut. Soxna su gune, waaw.
Kenn balaamewu leen.
Ñëpp a bëgg soxna su gune.
Coach.
Soxna su gune kay ñëpp ko bëgg.
D'accord, ñu bàyyi la nga joxe sa xalaat, sa introduction par rapport ak thème bi ñu ci.
Loolu lu ma ciy nëbbatu. Lan laay nëbbatu?
Voilà, merci Safia. Juste pour rebondir tuuti, dellusiwaat ci ginnaaw. Doom doo bàyyi ba mu juddu nga koy soog a yar. Li ñu sang bu tedd bi jàngaloon. Doom ci waajur bi nga koy tànnal moo koy yar. Donc di njëkk ci doom say référence di du ma jubóog tuuti Prospère tey ci benn côté, parce que sànq dafa ne doom bu jigéen na xool yaayam, doom bu góor xool papaam. Du foofu kese. Am na ay jigéen yu fi nekk actuellement, seen papa la def li ñu doon.
Parfaitement.
Entre parenthèses, am na jigéen yoo xam ne seen papa moo leen def li ñu doon. Am na góor yoo xam ne seen yaay moo leen def li ñu doon.
Clair.
Doom ji jigéen dafa jàggaadiwul.
Ndey jaay.
Ndey jaay Sëriñam moom mooy royukaayam.
sëriñam.
Foofu laay ñëwee. Moom moo tax ma indi la contexte bi, indi la contexte bële.
Exactement ce que j'ai dit.
Donc jigéen mën nay xool ci papa sax ba raw ay moromu góor.
Oui, jur, oui, tout à fait.
Nit da ngay gëm sa bopp, waaye bul yëg sa bopp. Benn, parce que boo yëgee sa bopp rek di nga jàdd. Boo gëmee sa bopp, xool say waajur, li père wax sax xam na solo, parce que góor bu dee am nga waajur boo xam ne dafay tërëf wala mu mel nu mu wala mel, di nga ko jox cëru baay rek.
Waaw.
Mais boo sañoon, ah man de su ma sañoon am ku mel ni Prospère.
Wallaahi.
Su ma sañoon am papa bu mel ni Mbaye Ngoné.
Wallaahi.
Papa, lu tax doo xool ci kii?
Waaw.
Parce que cër ak respect moo tax doo ko wax loolu.
Bàyyi la nag.
Mais ci góor, li tax mag ñi doon ñu yabal, jamono moo yàqu. La communication égale à la contamination. Yaakaar nañu ñun léegi ay occidentaux lañ wala ay tubaab lañ. Waxuma ne bon nañ de. Éthique ak déontologie, culture bi newoon ci ñun, dañ wàcc suñu ànd.
Dem Dem jëli tubaab yi.
Problème bi yëpp moom la ñu indil. Kii wax na ko léegi, tali bi da ngay gis discipline ak indiscipline ci nit ñi, ni ñu dawalee. Yar baa tax. Parce que li nekk suñu xol bi moo koy wax chaque jour, mooy sama hymne. Suñu xol yi moo baaxatul. Ñu bari ci ñi ma ko sañ a wax. Nit ñi bëgganteetuñ, defatuñ te Yàlla tax. Sëñ Samba yi, boo dégloo bindam yi rek ak waayam yi rek, mu ngi ko ciy wax. Jël nañ xaalis di ko jaamu ba teg ko foo xam ne dala nit jara sax ñu fàtte seen borom. Parce que dañ toll ci jamono boobu, tombeeg jamono boo xamante ne li ñu teg bët mooy lu ndaw lii. Wax na ko, kii sol na dàll bu 70 000, nga ni da nga koy toppandoo. Est-ce que xam nga nu mu demee Dubaï? Elle a parfaitement raison. Nit day nekk si koñ bi, ñu xam ne dealer la, ñëpp xam ko, ñëpp na tekk, parce que teraanga bee tax, koom bee tax. Pour lan? Pourquoi? Alal ji muy tuuf si nit ñi, li muy def si nit ñi, kooku xale bu ko teg bët yaa ngi ci erreur. 90% des jeunes yëpp léegi dañuy jouer, dañuy carte. Pourquoi? Foofu la koom bi gën a gaawee. Te xaalis boo fa am, loo koy jële, loo koy jariñoo? Accessoire. Xale nga koy yónni cigarette, dafay tox. Nga yónni ko PMI, bu màggee dafay jouer. Dañ ma baal sax ci tur bi. Nga yónni ko carte jeu hasard, bu màggee loolu lay def. Doom, waajur mooy miroiram, mais na fekk waajur bi gën ci moom, na doon waajur bi nga xamante ne jar na ko. Mais bu fekkente ne amul waajur bu exemplaire, day teel a trébucher. Boo duggee ci diggante xarit ak xarit, xoolal diw, buñ nee xoolal diw rek am na ay qualité, parce que dafa pétri de qualité, dafa pétri de talent. Am na ñuy changer seeni xarit, am na ay Paa yu nekk ci grand place bi, à cause de ñoom grand place bi changé na ci ñi bëgg jubal ci yoon bu baax. Dafay am parce que ni ñu mag ñi yare woon la. Bu ñu deltoo ginnaaw tuuti, xoolaat, tegu fi ñu war a tegu, xool nit ñu yare woon, dinañ xam ne ni am na loo xam ne baax na de, ñu jël ko ci occidentaux bi, mais bokkuñu jikko. Boo mësee def Europe wala nga mës a tukki, da ngay bokk ak nit benn immeuble, ascenseur moo leen di boole. Soo amul chance tuuti, bonjour doo ko dégg. Jàpp sa ñàmbur boobu. Ñun dafa waroon fii, mais fii nit a ngi ñëw sa kër di yëddu, nga yaakaar ne bëgg na loolu, bëgg la, lu mu xam lay wut, lu mu nettali ak lu mu lu mu la yóbboo.
la yóbboo, maa la wax lii.
Ban si?
Daje ci ascenseur nii, mu ne ab bonjour sax à peine.
Non, Nee na de temps en temps ñu def loolu moo gën.
Musulaa dal. Europe dafa am fii, am na tubaab ak ay, dama ne ay nit yoo xam ne ñu ngi dundee dundu occidentaux di ko def.
Bien sûr, am na.
Sama yoon newul ci yow, sa yoon nekkul ci man. Mais nit ñi tey mbokkam.
Tout à fait.
Nit ñi tey mbokkam. Nañu bëggante te Yàlla tax waji laay taala, nañu soppante, nañu joxante cër. Dañu toll ci monde boo xamante ne bopp sa bopp, kenn talatuli mbokk. Ku ne doxi jëm nii, ku ne doxi jëm naa. Tali bi da nga koy gis, wax na ko, nit kuy dawal wàccee li muy wàccee, créer embouteillage bu monstre ci ginnaaw, toppatoo sa oto ba pare. Pourquoi doo droité? Indiscipline Mënul weesu loolu, nga tardé ñëpp.
Yoon.
Nga am sa doom ci koñ bi, yow moom moo war a am examen, moo war a réussir, doomu jàmbur Yàlla bu mu am dara. La prière, c'est comme ballon, da nga koy dóor ci miir bi, mu dellusiwaat sa place. Même boo déplacé woo, dina fa ñël si. Xam nga lu tax? Yàlla yéene lay fay.
Dëgg la de.
Donc yéene bi dafa war rafet. Rafetal dafa Sénégalais ñu ngi leen di masaw, mais bu ñu deltoo ginnaaw tuuti, xool coono bi ñu nekk yëpp, wallahi azim, ñoo ko teg suñu bopp. Parce que bëgganteetuñ, defatuñ te Yàlla tax. Adduna lépp loo gis par intérêt la. Win-win, gagnant gagnant. Mais dañuy rafetal jëri jëf yi. Sophia li mu nekk à l'unanimité, ñëpp nangu ne daf ko liggéey. Ñu bokk ci liggéeykaay bi la ñuy wax, ku nekk da nga jël exemple. Damay toog woo ko wala ma naw ko wala ma ñee ko si loolu. Nga nekk ndoog nit muy jigéen sax, week-end wu lëmb mu def télé, def rajo, xëyaat fanaan ci télé, xëy ñëwaat ci rajo, dellusiwaat ci télé. Loolu du la yokk jom? Si, daf lay yokk jom. Nit booy teg sa bët ci moom ci lu baax moo tax. Lu mu am ci jikko ji, lu nit ki am nga gëm Yàlla doyloo ko. La foi boobu, iman boobu, nit da koy am. Bu ñu duggul ci cadre ci diine islam, ihsan, iman, il faut que nit am yooyu. Bu dee foofu ngay dund, même boo demee ci beneen téere bi, ci leen évangéliste yi, loolu lañ lay wax, c'est la même chose. Nit waroo soxor. Concurrence dafa war a saine, du malsaine. Concurrence dafa war a positif, du négatif, pour que liggéey bi mën a dem. Mais ñaaw na nga bokk ak nit benn famille di ko liggéey, ñaaw na nga bokk ak nit benn mu nekk sa xarit ci koñ nga koy liggéey, ñaaw na nga bokk ak nit entreprise di ko gàllankoor. Xol yi tànk ànduñu duñu dem. Sénégal bu ñu sonn, il faut xol yi àndaat, delluwaat nekk benn. Li maam Abdou Aziz Dabakh radiallahu taala anhu doon wax, intérêt général nañ koy jiital, bàyyi intérêt personnel. Sophia, ba ci kanam.
Jërëjëf, jërëjëf coach. Aïcha, 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Nañu jël quelques téléspectateurs.